فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, jërëjëf Serigne Sam ci waxtaanu am solo bi nga xam ne def nga ko, mu jëmoon ci gaaral lan mooy asaka ak njariñ li nga xam ne asaka am na ko ci développement. Yaakaar naa mbokk yi teewlu waxtaan wi dañ seetlu bu baax a baax ne Serigne Sam dikk na bu baax a baax ci tomb yi nga xam ne moom lañ gaaraloon. Nga xam ne Serigne Sam waxtaan wi ni mu ko tàmbalee dafa indi laytaay bu am solo ci wax njariñ li nga xam ne ak solo si nga xam ne azaka am na ko ci diine. Nga xam ne dana doy azaka njariñ rek lëkkaloo gi nga xam ne moom la lëkkaloo ak julli ci lislaam. Nga xam ne daanaka Alxuraan bari na foofu aqimu salaata wa atu zakata la cay teg yu baree bari. Sëñ Sam leeral na ko bu baax a baax. Ni ki noonu leeral na njuumte yi nga xam ne nit ñi ni ngi koy def ci azaka. Nga xam ne bari na waa nit ñoo xam dañoo jàpp ne azaka mbirum coobarewu la rek, waaye leeral na bu baax a baax bañ xam ne azaka ndigalul Yàlla suñ borom subhanahu wa taala la, ndax moo ko digal nit ñi: xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ni ko noonu leeral na it azaka doon gim doon keno bu am solo ci système économique l'islam. Nga xam ne l'islam ci côté économique suñu xoolee azaka da ciy nekk ponk bu am solo. Loolu li koy firndeel bokk na ci l'islam, comme niñ ko xamee, lépp lu muy digle da ciy ñëw ndànk-ndànk la koy defee. Bokk na ci liy firndeel loolu xikma bi tax l'islam azaka teelu ko ñu yoonal, ndax bi muy digle julli rek su ci boole woon digle waaye la azaka rek problème dana am, ndax booba jamono boobu julli di taxawaguñ waaye amaguñ alal lu ñu joxe azaka. Waaye lislaam dafa yeexee ji digle azaka bañ gàddaay ba dem Makka ba ci atum ñaareel ba, ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam problème économique bi ko njëkk a gaar te mooy crise bi mu jànkonteelu Madina bi mu doog a ñëw, ndax comme niñ ko xamee ñi mu àndal gàddaay ñoom dañoo bàyyi seen alal Makkatal Mukarrama, ñi ñu fekk si xëy na seen doole demeewul noonu, ndax économie Madina ñi ci tegoon loxo mooy yahudi. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam problème mu économie taxaw na ci kanamam, mu def stratégie yoo xam ne moom la jaar ba xeex loolu, te mooy siyaasatul muaxaat bi, mooy bokkale gi mu doon bokkale diggante muhajirun ak ansaar yi, jaare ci noonu ba xeex ci wàllum ñàkk, ba Yàlla def ñaari at rek lañ ci def julli di amal seen bopp alal joo xam ne nii waxuma la ñoom rek, waaye danañ ci mën a génne asaka di ci dimbali ñi nga xam ne ñoo ñàkk ci seen biir. Kon loolu moo tax zakat ñu yoonal ko ci atum ñaareel mi ci gàddaay gi. Kon loolu day firndeel solo si nga xam ne asaka am na ko ci lislaam. Di ko noonu it Sëñ Saam leeral na it ne asaka njariñ li maanaam suñ borom mboolem li nga xam ne Yàlla dañu koy digal noonu la demee. Njariñ li yow mi nga xam ne yow la ko Yàlla digal, yow mi koy jëfe, njariñ li ci yow lay njëkk a tàmbale. Ndax bokk na ci njariñul asaka ci ki nga xam ne mooy joxe asaka, day laabal xolam. Te ab jullit dafa soxla lépp loo xam ne day laabal xolam, ndax Alxuraan neen qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Kon bokk na ci laabal xolub nit joxe azaka. Nekk noonu it bokk na ci njariñ yi nga xam ne azaka dana ko jur ci nit ki, mooy aw yiwu baree bari la. Ndax jige di jëfe gi ngay jëfe ndigalu suñ borom di rek mën nga cee jëne tiyaaba ju baree bari joo xam ne suñ borom moo ko ci diggee. Nekk noonu bokk na ci njariñ li nga xam ne azaka am na ko, di ko dellu ci ki koy jox it, ki ngay jox Yàlla day def mu bëgg la, ndax suñ borom moo def moo ñu bindee saa yu ñuy joxante rek dañuy bëggante suñ biir. Waaye bokk na ci li nga xam ne Sëñ Saam leeral na ko ci waxtaan wi, te mooy asaka njariñ li nga xam ne da koy yóbbu ci ki nga xam ne moom lañ koy jox. Bokk na ci li mu koy jariñ mooy dana tax nit ki yëg ne moom société bii ci la bokk. Ndax nit ki su ñàkkee ba amul lum dundee day jàpp ne dañ koo beddi. Waaye su fekkee ñi nga xam ne Yàlla jox na leen ñu am, ñi ngi jox ñu ñàkk ñi, ñu ñàkk ñi danañ yëg ne ah l'islam ji benn kuréel la goo xam ne ki am ak ki ñàkk ñoo ci bokk yam. Sëñ Saam bokk na ci point yi nga xam ne leeral na ko ci asaka it, xeex gi nga xam ne da koy xeex ñàkk, nga xam ne comme ni mu ko waxee ci mujjantal waxtaanam rek, Dawla islamique demoon na ba toll foo xam ne àggoon nañ ci ne suñ génnee azaka dañuy am jafe-jafe ñuñ ko jox. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne feeñal na ko, nga xam ne jullit yi suñ tënkoo ci joxe lislaam, ci joxe azaka, mën nañ ne adduna alam islamique, monde islamique bi mën nañoo dem ba nga xam ne ku ñàkk du ci am, comme ni mu amee woon ci jamonoy Seydina Omar ibn Abdul Aziz, comme ni ko Sëñ Saam leerale. Ni ki noonu Sëñ Saam leeral na ci waxtaan wi lu am solo loo xam ne nit ñi am na ci ñoo xam ne dañ koy jéem a jaawale, muy diggante impôt ak azaka. Leeral na ne impôt mbir la moo xam ne état moo koy teg nit ñi ngir taxawul leen seeni mbiri bopp. Waaye azaka nag mbirum jaamu Yàlla la moo xam ne it suñ boroom moo ko digal. Indi na yu baree bari yoo xam ne ñaar yooyu dañ koy wute ci seen biir ñoom ñaar, ndax comme bokk na ci yim leeral ci différence bi mooy azaka mbirum jaamu Yàlla la, te bu dee impôt daanaka bari na ñoo xam ne dañ koy joxe ngir état imposé wala forcé gi goo xam ne da leen koy forcé. Ni ki noonu it leeral na ne bokk na ci yi nga xam ne mooy wuute azaka ak impôt. Azaka dafa am ñoo xam ne ñoo ko yelloo, du caagi ne ku la neex nga koy jox, du caagi ne ku nekk moo koy joxe. Ni ko noonu Sëñ Saam leeral na bu baax a baax lan mooy développement, ndax comme que thème bi ñaari ponk la woon diggante azaka ak jeexit yi mu am ci développement. Leeral na suñ waxee développement mooy lan, waaye rawat ne ci lislaam moom suñ ko waxee day nekk mafhum boo xam ne shamil lay doon, nga xam ne léppi doomu aadama moo koy lay làmboo, ndax lislaam comme niñ ko xamee diina la joo xam ne li ko yitteel mooy léppi doomu aadama, mooy dunduk àdduna gi waaye dunduk àllaaxira ga it. Kon lépp loo xam ne day yéwénal dund gi nga xam ne moom la ñu dund ci àdduna, di defar, di ñu jural texe àllaaxira rek, loolu mën nañ koo boole ci développement comme ni ko Sëñ Saam waxee. Ni ko noonu it ñëw na ci jubluwaay yi nga xam ne moom la lislaam am ci joxe asaka, ndax lislaam comme ni ñu ko xamee mbooleem ahkaam sharia yi yëpp buñ ci jël am na ay maqasid, li ñu tuddee maqasidu sharia. Leeral na ci bu baax a baax ci jubluwaay yi nga xam ne lislaam am na ko ci azaka. Bokk na ci maanaam day wane ne yow da ngay sant Yàlla mi la joxal xéewal, ndax diggante ñaara am nit ki nga xam ne Yàlla jox na koy xéewal damuy feeñale dafa war a sant, ki Yàlla teg am nattu moom mu muñ. Suñu Saam leeral na ci yu baree bari, xëy na suñ ci jaaraatee dañuy lëndëmal li nga xam ne moom la leeraloon. Waaye bokk na ci yi nga xam ne war nañ koo bàyyi xel ci joxe azaka mooy azaka ki koy yow mi koy joxe, xamal ne lii ngay joxe ni Yàllaa la ko digal nga koy def. Du pouvoir boo xam ne da nga koo am ci ñu ñàkk. Am na ci ñoo xam ne dañu jàpp nañ ne ku ñuy dimbali rek yow da nga war a nekk al topp ci ñoom. Waaye Sëñ Saam leeral na ko ci ne bu baax a baax ci loolu ci la bàyyiloo xel bu baax a baax ñuy joxe asaka, ñu bàyyi xel karaam ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox asaka yi. Ni ki noonu it ñëw na bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñoom la ñu war a jox asaka, mu taxaw ci ñaari point, mooy mu allafa qulubahum ak wafi ak ñi nga xam ne liñ naan wa fi sabilillah. Mu taxaw ci bu baax a baax ci mu allafa qulubahum, wax ci waqf bi taxawal gi nga xam ne Sayyidna Omar defoon na ko atte boobu noonu, ñooñu no ponk boobu noonu. Waaye ñëwaat na ci fi sabilillah, nga xam ne am na ci borom xam-xam yi comme ni ko leeree ñoo xam ne gis nañ ne mën naa dugg ci par exemple guerre su amoon ñu état bu amoon xeex ñu jël azaka joxe ko ci. Kon insisté na bu baax a baax ci ne azaka mbir la moo comme l'islam jëpp rek lépp dañ ko organiser. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi nekk moom moo organisé woon wàllum asaka ji, moom moo ko daan laaj ak ñi nga xam ne ñoom la wóolu woon ñu dem di ko dajale. Suñ dikkee moom mooy yittewoo séddale ga. Kon asaka du caagi ne yow da ngay toog ci sa roq rek xool lu la neex nga génne ko jox ko ñu la neex, ndax bi muy xamle azaka leeral na ne azaka alal dafa am alal joo xam ne juñ jagoo la, am ñuñ koy jox, am waxtu wuñ koy joxe, am ku koy joxe. Muy leeral gu am solo. Ci noonu ci la jàllee ba leeral kër yi nga xam ne ñoo taxaw ngir saytu taxawaay boobu, ndax comme ni mu ko waxee suñ état yi ñu am du état islamique yoo xam ne dañuy tënku ci lislaam, te ñun jullit yi ndigalul Yàlla li faaw danañ ko jéefe, waaye am na kuréel yoo xam ne dañoo jug coobarewu ngir wuutu état fi mu ñu waroon taxawoo ci côté boobu, te mooy lu mel ne alxikma gi mu tudd du docteur Khadim Lo ak yeneen yi nga xam ne tudd na ko, lu mel ne baytu zakat bi nga xam ne mooy Touba ci kanam, kër azaka gi nga xam ne Sëñ Muntaxa moo ko taxawal dénk ko waa Touba ci kanam, ñu ciy def liggéey bu am solo ci xamal nit ñi lan mooy azaka ak solo si nga xam ne am na ko ci yéwénal dunduk nit ñi. Waaye niki noonu it ñuy fexe ba ñi nga xam ne ñooy joxe seen azaka ñu mën ubbil leen ay bunt yoo xam ne danañ ci jaar joxe seen azaka, waaye suñ ko joxee it ñuy fexe ba ñu àgg ci ñi nga xam ne ñoo ko taxoon a jug, te mooy ñu ñàkk ñi nga xam ne Alxuraan tudd na leen. Liñ ci jàngate it bokk na ci liñ ciy seetlu ne mooy wax na ne Nit ñi ba léegi ñi ngi kon ne joxe azaka, waaye la taxoon a jug azaka ba léegi amut. Kon joxin wi war nañ koo xoolaat, ndax ni mu ko waxee am na ci ñoo xam ne mën nga ne 10 at ak nii ñi ngi joxe azaka, waaye 10 at yi ñañ daan jox azaka ja ba léegi ñoom lañ koy jox. Kon ñoom la taxoon a jug azaka day mel ne xamuñ ko. Azaka li ko tax a jug mooy xeex ñàkk. Kon nañ góorgóorlu, par exemple boo yoree 10 millions di ko joxe, séddale ko somme, par exemple mën nga ko séddale ñaari nit, koo xam ne ki nga jox kii 5 millions, kii nga jox ko 5 millions. Su ko defee moom su liggéeyee déwén su joxewut azaka moom li wér te wër mooy limub ñiy laaj azaka moom dana ci wàññiku. Suñ ko muñalaatee beneen at incha allah mën naa bokk ci ñuy joxe azaka. Kon loolu moo doonoon jubluwaay bi lislaam di andi azaka ak façon bi mu wax ne noonu lañ koy joxee. Leeral taxaw na ci Touba ci kanam, macha allah, day kër goo xam ne faaw ñu ciy taxaw lu baree bari, ndax yitte ji dafa kawe lool te niñ koy defee dafa am solo. Kon ñi ngi ñaan mbokk yëpp rek ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax, te ñu xam ne asaka mbirum Yàlla la ak jaamu Yàlla la. Dëgg la, jokk ci mbokk baax na lool nag, waaye nañ bàyyi xel bu baax a baax jubluwaay bi nga xam ne moom la ci lislaam amoon. Xam naa day mel ne waxtu waa ngi dem, Sëñ Saam, xëy na dañ lay jox yenn laaj yi nga xam ne moo fi rot te aju ci lu jëm ci wàllum azaka. Am na koo xam ne mi ngi laaj mu ne azaka ban jamono la ko yonent Yàlla farataal ci jullit yi, mata furida zakat ala al muslimin.
Tontu nga ci léegi.
Waaw, loolu day mel ne ñëw na ci bi ñuy wax sànq.
Tontu nga ci léegi.
Waaw. Beneen laaj bi mu ne ndax azaka mën nañ koo génne te nisaab bi matut wala at mi it matut, maanaam azaka ndax da ngay jekki-jekki rek génn ko, xëy na nga boole ko bii laaj nisaab bi, xëy na di ci am laaj yoo xam ne daanaka da ko, waaye boo tontoo laajub nisaab bu azaka nisaab bi rek, moo xam azaka ju jëm ci alal lan mooy nisaab bi, ak azaka ju jëm ci jur, ak azaka ju jëm ci mbay. Xam naa soo ko waxee noonu rek dana bëri laaj yoo xam ne da nga ko yóbbaale incha allah.
Ok, macha allah, jërëjëf sëriñ bi, sant nañ bu baax a baax, macha allah. Di sant mbokk yi bu baax a baax ci teewlu gi. Laaj yi rek xam na moo jëm ci nisaabu azaka. Alal yi daa wuute ni ñu koy jànge ak ni ñu koy jàngalee. Alal ju ne dafa am loo xam ne si moom moo cay nisaabam. Xëy na nag li ëpp sax doomu aadama yi li ñuy faral di gën a laaj moo jëm ci alal te mooy li ñuy wooyee tey buñ koy tënk rek mënees na koo tënk ci bu fekkee ne ku yor alal la 2,5%. Nit ki bu amee lu dem ba tolloog nisaab. Nisaab nag day wuute selon jamono bu ne, ndax dafay topp xiimatu zahab ak xiimatul fidda ci marché bi. Fii ci Touba kër azaka yi defoon nañ ci gëstu ba am na xiima bu joxe woon, jàppatuma ko, 4 millions et quelque moom lañu joxe woon ne fi mu ne nii moo tolloog nisaabu ci alal. Maanaam doomu aadama bi bu amee 4 millions ak lu teg, su boobaa war naa génnee azaka. Nam koy génnee nag mooy alal ja am na ay façon yu bari yuñ ko mën a génnee. Bu la neexee mën ngaa jël alal ji ni mu toll nga diviser ko, nga ful ko ci 2,5, diviser ko ci 100, lam la jox rek su boobaa mooy doon nisaab ji ci wàllu alal. Kon moom moo ci ëpp solo ci wàllu alal yi tey. Li ci ëpp, li ci gën a mat a taxaw daal tañ ci sonne mooy comme léegi dem nañ ba am nañ ay muassasaat yoo xam ne si ñooñu ci jàppale, nañuy delluwaat ci ñooñu. Ci misaal, ñun bu njëkk ñu bëree bëree bëri dañuy ñëw di la laaj nisaabu alal. Da ngay gis tey nit ñëw laaj la, alors que yow boo ko waree tontuwaat, même bu dee fii tey ak suba, day fekk ne da ngaa war a delluwaat ci marché bi, parce que ni ñu xamee or ak xaalis stableul, day yéeg di wàcc. Yéeg boobu muy def ak wàcc boobu muy wàcc dafay impacté wu ci nisaab bi. Kon léegi nag ñu dem ba am ay kuréel lu mel ne kër asaka yi, ñoo xam ne si ñoom dañuy veiller ci loolu. Ñoom am nañ ñoo xam ne si ñoo leen di toppal marché bi fu ñu toll. Ñoom donc dañuy nekk à jour di xam À chaque fois nisaab bi fan la toll. Kon loola lu ñuy dimbali la ci wàllu xam nisaab, ci wàllu alal ak ci wàllu yeneen façon alal yi ñuy génnee azaka yépp. Ok.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi ci tontu bu leer boobu. Xam naa kii laaj bi mi laajaat mooy maqadiru zakat wa nisabatu, loolu tontu nga ci. Beneen mooy lan mooy wuutale diggante azaka ak sarax?
Jërëjëf, laaj bu am solo. Suñ boroom subhaanahu wa taala ci suratul Baqara: alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Infaaq boobu boroom xam-xam yi dañ cee wuute ba xam ndax azaka laam du azaka. Ñu wax ne alquran su fekkee dafa am, ñu ne alquran su fekkee dafa itlaaq infaaq te tënk ko ci dara, su boobaa dañuy xam ne façon infaaq yépp la, façon dépenser ci yoonu Yàlla yépp la. Azaka nga ca biir, saraxa nga ca biir, ndax sarax mooy rek looy génnee def ko ngir Yàlla. Waaye ñu ne nag su fekkee ne zakaat la jubloo wax, da koy tudd, da koy nas, maanaam xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Loola da koy nas, maanaam da koy yaxal daan ne lii mooy azaka. Kon ñoom ñaar ñoo bokk ci ne azaka ak sarax alal la ju doomu aadama bi di génnee, waaye fi ñu wuutee rek mooy azaka moom farata la, maanaam nit ki sañu koo bañ. Sarax nag moom dafay aju ci coobare doomu aadama bi, bu ko neexee mu génnee ko, bu ko neexee mu bañ koo génnee. Donte nag yiw bu baax a baax la, diine dala ci xirtal ndax ay njariñam dafa bari lool, waaye nag yëggul ci tam nekk farata. En tout cas li ngay génnee ci alal moom muy farata ci yow, boo ko defee am tuyaaba, boo ko deful am bàkkaar ci wàllu woowu, moom mooy azaka. Allahu alam.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi ci leeral yu am solo yooyu noonu. Beneen laaj bi ci topp mooy mbokk mi day laaj ndax nit dana daggan nga jox azaka say waayjur.
Ok, jërëjëf. Azaka tam su fekkee ne dañoo wax ne da nga koo jox ku ñàkk ku ne, waaye doo ko jox koo xam ne si dundam dalaa war, lu mel ne ay wayjur. Sa wayjur yi moom la la war ci ñoom, boo ko taxawee doo leen xalaata sax jox azaka. Maanaam nit ki moom na xam ne ay dépenses yi boppam ci lislaam ni mu ko jàngalee, ay waajuram da caa bokk, ñi mu njaboote dañ caa bokk. Njaboote nag mooy lu mel ne doom, lu mel ne soxna, ñooñe moom seen dund dalaa war. Waajur yi itam seen dund dalaa war su fekkee ne mënuluñ ko seen bopp. Donc su fekkee ne sax fii ci réew mi moom niñ ko xamee, daanaka ñun wàllu woowu dem nañ ci ba kawe ci lool. Da ngay gis nit sax li muy am waajuram la ciy gën a yéene ko boppam, waajuram lay jiital ci lépp. Kon daal ñu xam ne ci tënk waajur yi moom bokkul ci ñi nangu ci sa azaka su fekkee dem nga ba am nisaab.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Sam. Xam naa li nga doon laaj sànq sax mooy baytu zakat li ñu génne woon ci azaka ji 4 millions 753 mille francs Dañu waxoon ne mooy nisaab bi.
Voilà, mi ngi noonu. Ngoog 4 millions.
Am na ci laaj boo xam ci loolu la jëmoon, waaye comme ni nga ko waxee rek 2,5 nga koy kii dar bu ko 100. Mbokk mi day laaj ki nga xam ne alal ji daa lënt, alal ji lënt, ndax dees na ci joxe azaka wala déet? Alal joo xam ne daa lënt.
Waaw, alal ji moom doomu aadama bi bu ko amee, àq ja ca suñ boroom teg da caa war. Alal ji moom su fekkee ne amul benn lënt-lënt shubha, wala mu am ko, maanaam mu am ko ak mu ñàkk ko am yépp, farata ji ci suñ boroom farataal moom daa war. Ndax lan mooy doomu aadama bi bu liggéeyee alalam ci anam woo xam ne si du anam wu baax, moom bàkkaar bu cay am ca moom lay yem. Donte am na ci benn wuute bu sew bu ci am ci fiq, waaye bàkkaar bi moom ci moom lay am. Waaye li ci war, li ci suñ boroom waral ci luñ ci joxe, loola moom shubha booba du ko teggi. Mooy azaka ci war moom da ko war a génnee. Wallahu aalam.
Macha Allah, xam naa ñaari laaj rek moo ci des. Benn bi, mbokk mi day laaj ne ki nga xam ne nii alal la, kii ki nga xam ne xale la bu am alal waaye majeur gut, ndax moom dana génn azaka wala taklif bi dañ ko koy teggil?
Ok, kon laaj bu am solo tam. Alal, azaka àqi alal la, du àq joo xam ne si dafay tegu ci jëmm doomu aadama bi, maanaam àqi alal la. Kon ki nga xam ne si day ndaw waaye woomal am lu tolloog nisaab, loola des cay génnee azaka. Ña ko yor di ko saytul alal ja dañ cey génnee azaka. Moo tax ñu bëgg tam ku yor lu mel ne alali jiriim nga góorgóorlu ragal ca Yàlla ci sàmm ko, waaye fexe ba ni ko alquran jàngale man caa yaxantu ngir moom, paana ngir yow, waaye man caa yaxantu ba alal ja azaka bañ koo lekk. Kon ñàkk majeur du teetam azaka, alal ji des ci génnee azaka.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Sam. Xam naa bu mu jub moom dama xamul ab laaj la wala ab commentaire la. Mbokk mi nee na daa gis ne yéen borom xam-xam yi daal.
Ñoom waaw.
Yéen borom xam-xam yi day mel ne miraas ak azaka daa mel ne doo leen ci wax lu bari, lu waral loolu?
Waaw kay, wax na dëgg, loolu dëgg la bu baax a baax. Mooy li ma doon leeral ci njëlbeenu waxtaan wi ne lii wane solos jotaay bii, waxtaan wii, mooy loolu. Mooy boo delloo ci kutubul fiq wala ñiy wax ci fiq, ñu ci bëree bëri buntub azaka duñ ci wax. La ca njëkk mooy xëy na loolu duñu leen ko jame ni ma ko doon leerale, ndax fiq moom waaqe réalité lu am moom lay étudier, ca lay wax. Mais azaka bu ñu xoolee ci suñu penc yi daanaka yu ci bëree bëri daanaka nekku fi, maanaam lu koy jëmmal doo ko gis. Loola nag mooy indi lu bëree bëri ci boroom xam-xam yi duñu ca wax. Ci misaal, koor gi ñu nekk fi mu ne, boo seetloo thème yi ni abordé ci réew mi yépp fi mu ne nii, boo ci jëloon lu jëm ci wàllu azaka ak lu koy nuru, daanaka du mat 2%. Donc loolu dafay dëggal li mu doon wax. Loola nag mooy lu mel nii tey moom mooy wanewaat yoon, mooy ñu xam ne azaka ponk la, waaye itam war nañ cee xiirtal doomu aadama yi bu baax a baax, wan leen tam exemple yi am ci réew mi, rawatina fii ci dëkk bi ci wàllu azaka, ba ñu war koo mën a gën a sonne bu baax a baax. Kon loolu commentaire bu am solo la. Azaka war nañ koo gën a fonkaat, war nañ koo gën a bàyyi war xel bu baax a baax ci wàllu jàng, ci wàllu jàngale ko, waaye itam ci wàllu conscientiser nit ñi.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Sam. Macha Allah, wax dëgg Yàlla waxtaan wi neex na lool te asila yi rek da koy feeñal bu baax ne mbokk yi doon teewlu li ñuy wax ñu ngi koy bàyyi xel bu baax. Xam naa ma yokk ci li ma waxoon sànq rek ne nisaab bi nga xam ne waa betu zakat moom lañu taxdiidoon muy 4 753 000 yi, ñoom dañ ne ci zahab lañ koy, ci fidda lañ koy, ci zahab afan lañ koy calculer.
Lañ koy tënkee.
Waaw, ñoom ci or lañ koy calculer. Kon xam naa mbokk yi ñu bàyyi ko xel ne 4 753 000 yooyu waa baytu zakat ci yiñ mujjee jàpp mooy ñoom ci loolu lañ koy calculer.
Or bi.
Ci or lañ koy calculer, calculer wuñ ko ci xaalis ñoom.
Ndax or bi moom moo stabilité Waaw.
Waaw, ndax or bi moo moo ëpp stabilité xaalis bi. Comme ni ko Sëñ Sam waxee.
Moo gën a stable.
Macha Allah, kon docteur, xam naa ñu sant bu baax a baax, di la gërëm, di la ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala sàmm la, taar la, te lii nga xam ne yaa ngi ciy bay sawaar ci muy toolu lislaam bu yaatu bi, yal na la ci suñu borom dimbali bu baax a baax. Macha Allah, di sant bu baax a baax mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo doon teewlu waxtaan wi ak fu ñu mën di nekk rek, moo xam ñi ñu bokkal jotaay bi ak ñi nga xam ne ñi ngi ñuy teewlu ci buumu jokko yi. Di sant bu baax a baax waa muassasa bi yi nga xam ne ñoo ñu boole ci liggéey Sëriñ Tuubaa bu mag bi. Di leen fàttali ne rek incha Allah rabbi programme bi nga xam ne mooy am suba incha Allah rabbi ay musaabaqa saqaafi la incha Allah, xam naa danañ ñëw jotal leen ñan ñoo koy def incha Allah.
Waa kay, jërëjëf sëñ Abdou Karim Mbacké ci modération bu am solo boobu. Di profité rek di sant bu baax a baax Oustaz Baye Sam Touré ci waxtaan wu am solo mu indiloon tey, te mu nekkoon la zakat et son impact sur le développement. Mu indi ci lu am solo. Kon ci turu commission bi nga xam ne ñoo nekk fii ci Daaray Kaamil, di commission scientifique bi te sëriñ Bassirou jiite ko, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci turu sëñ Moustapha Diatta mi nga xam ne moo nekk responsable moral bi, ndax ku ne xam ne moom waxtaan rek moo ko tax a ñëw, mais Louga la bàyyi ko.
Loolu moom lu rëy la ci ñun. Ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal bu baax a baax suñu borom gën laa dul tawféex te barkeel xam-xam bi. Ni ñu ko waxee woon ca tàmbalement ba rek, mu mel ni waxtaan wi te dañ koo darajaale école bi Maam Awa Lo bu sëñ Matar Jenn. École bi nag ànd nañoo ak oustaz Mor Diagne ak oustaz Cheikh Bousso ak oustaz Cheikh Mbuub ak oustaz Mbaye Guèye. Xam naa pour njëkkante waxtu bi rek dañuy jox oustaz Mor Diagne mu indi kàddu école bi, bu ko defee ñu eggal leen si programme bi. Kon oustaz, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara, di jiital si nuyoo bi ak siyaara bi Cheikh Mouhamadinil Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi bu baax a baax, waaye di siyaare kilifa kër gi, suñ Moustapha Diatara su ma jumul, di siyaar bu baax kilifa yi doon amal waxtaan wi. Mu nekk tomb bu am solo boo xam ne comme li mu mujjee commentaire rek, thème la boo xam ne war nañ koo yaatal bu baax, ndax mën na ne jamono ji bokk na si yin gën a sàggane te lu ko ëpp solo amul, ndax ay jafe-jafe yu bari yoo xam ne mi ngi am, ñàkk topp njàngalem borom bi si asaka rek moom moo koy waral. Kon yaakaar naa képp ku fi teew rek jëlee nga fi ay bind yu am solo lool. Kon oustaz, yàlla na Yàlla sàmm la te yokk xam-xam bi te dëgëral ko. Comme Cheikh Mamadou Fadal ni mu ko waxee, école bi mi ngi tudd Kër Maam Awa Lo. École bi nag dafa lënkaloo ak daara Daarul Quraanul Karim, maanaam école bi daara moo ko jur, ndax daara la sos, xale yi mokkal alquran mu jëli leen foofu sa daara ja di leen jàngal franco arabe. Kon école bi dafa lënkaloo ak daara. École bi nag mi ngi tàmbalee ci benn classe muy CICP, ndax ñi nga xam ne dañoo mokkal alxuraan ñoom dañoo am ay classe spéciale, ñoom 3 at lañ leen di defal, su ko defee ñu daal di am seen premier diplôme di CFEE. Bi ñu amee 2 at foofa sa tëli bee sa kër ga, mu xam ne liggéey bi war naa yaatu, moo tax mu daal di toxal daara ja fële sa Touba Daaru Manaan, jàkkaarloog kër Sëñ Xabban moom Cheikh Ahmadou Fadal. Di woon daal diggante Touba Daaru Manaan la, diggante Daaru Manaan ak Mbusoobe, foofu la école bi nekk. École bi nag ki nga xam ne moom mooy kilifa gi mooy Serigne Mokhtar Jenn, di yaakaar naa Touba gi moom kenn du fi farasante Serigne Mokhtar si ak bëggam lu baax ak di ko def ak di ko wax, ba dàkkantalam sax bi nga xam ne moom la ëpp ñu ngi koy dàkkantal mooy Serigne Mokhtar Jenn social. Loolu lu baax moom moo ko may. École ba nag jamono ji ñu wax ak yéen ñetti marxala rek la amagoon, mooy marxala ibtidaaiya aw afwan ñaari marxala, marxala ibtidaaiya ak marxala i'daadiya, maanaam troisième la yemagun. Li ko waral nag mooy 4 at la ñuy doog a am. Daaw rek la ñuy doog a présenté suñuy xale ngir ñu defi seen premier diplôme muy CFEE. Yàlla dogal tamit ba nga xamee ne dem nan ñu am 100%, waaye yemuñ fa. Département Mbacké bépp école boobu moom moo jiitu, moom moo jël première ci école boo xam ne day doog a sosu. Programme ba nag ni lay demee, mooy xale yi nga xam ne dañoo mokkal alxuraan, junj naa ko léegi, ñoom dañ leen defal classe spéciale. Mooy xale bi bu ñëwee mokkal alxuraan dañ koy defal CICP première année, deuxième année C1 C2, troisième année CM1 CM2. Bu ko defee 3 at lay def, daal di am diplôme am, daal di continuer am njàngam. Bu dee nag yeneen xale yi ñoom dañuy ñëw ñu topp cycle normal bi, mooy CI ba CM2, maanaam taxdiiri awal ba al mutawassitu saani. École ba tamit am na ñaari programme yëpp, mooy am na programme EFA te mooy franco arabe, waaye tamit am na programme classique. Ndax ñëpp xam ne dëkk bi ni muy doxee mooy day am waajur yoo xam ne ñoom ñoo bëgg seen doom def EFA, waaye tamit day am ñoo xam ne ñoom ñoo bëgg seen doom di def classique bi. Loolu moo tax ñu ubbi ñaari partie yëpp, nga xam ne parent bi lu mu bëgg rek dañ ko say fekk. Waaye EFA bi moom ñi ko gën a jagleel dëgg mooy ñi nga xam ne dañoo mokkal alxuraan, ndax ñooñu moom EFA mooy nekk li gën si ñoom te mooy tax seenum njàng gën a mën a ubbeeku si domaine yëpp. École ba tamit am na yeneen programme, mooy majalis boo xam ne xale yooyu mokkal alxuraan dañ koy def. Même tamit bu dul xale bi mokkal alxuraan, même bépp xale bëgg def majalis rek, programme majalis dafa am sa daara ja, nga xam ne comme sëriñ bi ni mu tërale programme bi téere yi nga xam ne noonu la xale bi war a toppee majalis di ko jàng, ñun tam programme boobu lañ yor.
Fi mu doon nii am nañ fa ay groupe yoo xam ne ñee ña ngay doog a tàmbali tasawur si xaar, am ñoo xam ne ña ngay def Ibnu Asir, am ñoo xam ne ña ngay def jawhar ak yeneen téere yi. Na ko doon tamit xale bi nga xam ne dafa wàcce alxuraan waaye mokkalagut, bokk na ci programme école bi mooy mën nañoo fexe ba xale bi mokkale sa école ba. Mooy chaque jour bu ñu wàccee 14 heures, diggante 14 heures et demi ba 16 heures et demi dañuy defaraat alxuraan bi ngir xale bi gën a mën a nafaraat ñaari isib, ñetti isib ba nga xamante ni lépp lu ko faatoon ci alxuraan ji mën na kaa dab dabaatal ci foofu sa école ba. Waaye tamit yemuñ fa, chaque àllarba dana fa indi benn muallim boo xam ne day defal xale yi seen alxuraan, mooy seen tajwid, nga xam ne moom moo leen di encadré waat. Xale bi nga xamante ni doon na jànge jeneen daara, waaye daara jooju tamit daawun topp tajwid wala nam war a daawun ko def, ñun ñooy indi kooku mooy encadré waat xale bi ba nga xam ne alxuraan moom dana am alxuraan ju wér, waaye tamit dana am langue arabe bu wér, waaye tamit dana am langue français ak yeneen langue anglais yi, comme yi nga xam ne moom la moom programme bu jàng boobu moom moo am si biir Sénégal. Kon daal école bi mi ngi noonu, gën ngaa bëri 4 at la amagun, waaye yàlla def na tawféex moom xale yi macha allah ñi ngi jàng yëpp, mooy ñi ngi jàng français, ñi ngi jàng arabe, ñi ngi jàng tamit anglais. Ba si marxala ibtidaay bi nga xam ne état Sénégal sax wax na ne ren déwén danañ dugal programme anglais, ñu ren ji tàmbali nañ ko si CI ak CP ngir lan da xale bi bu ñu àggee foofu rek du si am benn jafe-jafe. Loolu daal moom mooy programme école bi ak daara ji. Sëñ bi tamit am na yeneen mébét yoo xam ne mi ngi koy def si dëkk bi, mooy mi ngi bëgg a taxawal ay centre formation yoo xam ne pour xale bi bu xasee jàng ba pare te man naa am njàngam bëggul mu continuer, mu war def ay formation si yeneen si domaine yu bëree bëree bëri. Sëriñ bi incha allah mi ngi si programme boobu, yaakaar naa fekk école bi ubbiwaat loolu dana pare incha allah. Kon daal loolu mooy daara ji, école Kër Maam Awa Lo lënkaloo ak Daarul Quraanul Karim nekk Touba Tali Bees si njiital sëñ Moxtaar Jenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waa kay, jërëjëf oustaz Mor Diagne ci leeral yi nga xam ne moom nga indi woon tey jëmale ko ci école Soxna Maam Awa Lo. Te di ma ko waxee woon rek, nga àndoon ak oustaz Cheikh Mboup, oustaz Mbaye Guèye et sëñ Cheikh Bousso. Di santaat bu baax a baax rek oustaz Baye Sam Touré ci waxtaan wu am solo mu indi loon tey. Mu mel ni bi muy ñëw àndoon na ak sëñ Abdou Khoudous Diop ak sëñ Wadane Sougou ak sëriñ Touré, ñoom la àndal bi mu ñëw. Xam naa di leen fàttali rek comme ni ko sëñ Abdou Karim waxee ne suba incha allah bi taala musaabaxa mooy am di jeune bu war a am fii ci daara ji, war a dox ci diggante ñaari groupe yi ma bëgg li muy groupe A mu nekk institut Tafsir Mbacké Ndoumbé, institut Taysiroul Assir, institut Al Khalil, institut Tawfiqul Hadi. Beneen groupe bi nekk centre Khadim Rassoul Ndam, institut Kanzul Muhtadin, institut Sëñ Baara Mbacké Guy Mbind 2 ak institut Al Afia. Ñoom ñoo war a jogante bu njëkk bi incha allah taala suba ci heure bi. Di taxawla bu baax a baax, di jox sëñ saa mu jox sëñ Abdou Karim mu def ñaan ñu yëkkat jotaay ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf waay, macha allah.
فاز الذين فازوا على سيام.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Daaray Kaamil ci njiitu Sëriñ Moustapha Diatara moo amaat mbégte nag di leen yëgal, di leen fàttali nag ndigal li nga xam ne nii mu ngi ko jotoon ci atum 2004, bàyyi ko woon ci Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke, yàlla na suñ borom yokk ay leeram, ba ci Sëriñ Muntaxa mi yeesalaat ko. Loolu nag du leen lu dul
فاز الذين فازوا على سيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شهر